Asalaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Ñu ñëw ci ñaareelu xaaju suñu waxtaan ak Sëriñ Xaadim Nuuru Salaam. Sëriñ Xaadim, ginnaaw bi ñu la nuyoo ci ñaareelu xaaju waxtaan bi, ngeen di am ay lu ngeen di gis ak da ko xam ci biir réew mi. Lan lañ mën a jàpp ci situation réew mi, loo ci gis ak loo ci xam?
Waaw, loolu nag daw ñu si nangoo wax, donte ne am na lu ñu suñu borom di xamal. Day mel ni rek am na ay jamono, defe naa ne yàgg na, boobu jamono yi Karim Wade. Xëyoon naa benn bis ne leen Karim dañ ma ko wan mu faatu ba ñu tëral ko di ko jullee. Yaakaar naa loolu wan nañ ma ko, ma wax ko, xëy wax ko. Bi ma leen ko waxee, defe naa ne toog nañ 4 weer lañ ci teg, ñu arrêté ko ci coowam loolu noonu. Bi ñu ko arrêté, yaakaar naa nan ko def mujj na mel ni am néew. Loolu dafa leer. Muy mel ni itam Ousmane Sonko mii, coowam li ak Adji Sarr, ñu bari dañ ma ci woo fu ne, waaye ñu bari dañ ma ci woo fu ne ngir lan di wax ne waxoon nga ko, waxoon nga ko. Boobu itam dañ ma ko wan. Boobu nag day mel ni sax Yàlla def na ci sutura, waaye mënoon naa ëpp sax loolu, ndax boobu niñ ma ko wan, ma gis naa Ousmane Sonko ñu tëj ko ba tijji ko, génne ko, teg ko. Waaye nag bi ñu ko tëjee ko tijji ko, gis naa ko mu toog ci ab sées. Ousmane Sonko bi mu toogee nag ci sées bi, doon na ñaxtu di wax, may dégg li mu doon wax itam. Bokk na ci ne waxuma la maanaam kilifa gu toll ni man Ousmane Sonko, waaye citoyen simple bu ne li ma Macky Sall def nii waru koo def loolu te amul droit def ko, waxuma la ak nag kilifa gu toll ni man. Loolu gis naa ko keroog. Gis naa it mbooloo mi mu bari lool, mel ni dañoo ne ci xeetu fitna ak xeetu xeex. Noonu ñu ma ko wane woon, noonu laa ko waxee woon itam. Yaakaar naa bi ma ko waxee ñu teg ci loolu moom, yaakaar naa ne ay 3 semaines yooyu bu ko matee ci la yam. Coowam li ak Adji Sarr juddu ba manifestation boobu am ci. Loolu itam bi mu jàllee, moom Ousmane Sonko ba tey am na koo xam ne ñu ngi may dégg, su ma déggee xam na bu baax li may wax. Waxoon naa ko. Dama ko ne woon gis naa de cooloo xam ne ci Ousmane Sonko la jëm, gis naa nag deret tuuru ci. Yaakaar naa moom itam teguñu ci lu mat 15 fan, mu woo ma téléphone ne ma Ousmane de dafa demoon côté Casamance, waaye am na coow lu ci am, yaakaar nañ ne ba deret tuur na ci, ba am na yeneen wax sax yoo xam ne wax na ko ci, waaye am na ci yoo xam ne mu ne su ko wax ci média. Léegi nag moom jëmmi Ousmane Sonko ci boppam wan nañ ma ko ci lu yàggul dara. Am na nag yu bari yuñ ma wan ci moom, waaye yooyu du ma ko wax, du ma ko leeral ci média bi. Waaye li ma xam daal mooy moom na gën a jóg ci boppam, na jóg ci boppam bu baax.
Loo gisoon?
Waaw, am na ci yoo xam ne dinaa ko wax, am na ci yoo xam ne du ma ko wax. Bari na, am na ci yoo xam ne dinaa ci wax benn. Gis naa ko mu ànd ak mbooloo di manifester wu, waaye gis naa ñaar ñoo xam ne dañoo contre seen mbooloo mi, jàkkaarloo ak ñoom. Ñaar ñooñu nag gis naa leen ñu sol ay dara yu weex lañ sol ba sol ay koppati. Gis naa nag ñu nangu moom Ousmane Sonko dara ji mu soloon, dara ji weex, ñu nangu ko ci moom, moom itam ba mu desee benn tuba yu mbasee bi mu soloon ak benn seulement. Ñaar ñooñu yor dara ji Ousmane Sonko yor soloon te nangoo ko ci moom di ko dàq, ba kenn ki ne ko waxoon naa la boo ñëwee fii dinaa la dàq. Loolu moom wan nañ ma ko ci Ousmane Sonko.
Loolu lu muy tekki ci yow wala?
Li mën a tekki bari na. Li mën a tekki bari na. Tooguma fi nag di dugg ci yenn détails yi wala ma am yoo xam ne dama koy Waaye daal li ma la mën a xamal mooy moom ci boppam na def attention.
Waaye na def attention daal.
Xam nga dara loolu daraja la. Kuy summi sa dara kooku loolu sa daraja lay summi. Lu mu man ci def attention na ko def. Loolu rek daal lañ ci mën a wax. Li ci des am na ci loo xam ne duñ ko mën a wax ci média.
Jërëjëf. Lan ngay tàggoog mbokku internet yi?
Waaw, ñi ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di wax ne rek ñi ngi ñaanal waa àdduna bi yëpp, julliti Yàlla yëpp ak ñi dul julli sax, ñu ngi leen ñaanal jàmm. Di ñaan Yàlla nag mu wàccee jàmm ci suñum réew, ndax jàmm ci la lépp xaj. Ñi ngi sant Yàlla kon di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Fàttali ñu say numéro.
Waaw, numéro yi day mel ni boo wootee ci 77 284 85 77, 284 85 77, wala nga woote ci 76 883 886 83 78, 76 886 83 78. Loolu mooy numéro yi. Boo ci wootee, incha Allah taala daanañu wax ni ngay def ba gisee ak ñun, incha Allah.